أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziara, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke weeru koor wi ñu nekk. Ñaan ko moom buur bi dara tawut mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, waaye jéggal ñu lépp rek luy niroog rëcc-rëcc, te kàttanal ñu ba duñu ca delluwaat ci barke Alquranul Karim. Bu ko defee ñu jéggulu ñi nga xam ne xëy na laajte woon nañ fi dara te Yàlla dogal ñëwuñu ci woon diggante démb ak xëy na tey, ndax jamono am nu mu tëddee muy xaw di xat léeg-léeg, waaye lu mën a xew rek ñu ngi njëkkal ñëw ci kii dafa mel ni Moodu Mbay lañ wax lay laaj, ak tamit Xadi Mbay. Moodu Mbay ak Xadi Mbay moom lay njëkk laaj balaa ñuy ñëw ci ñoom Daba Silla ak ñeneen ñi stop. Donc kon boo njëkkee ñëw ci Moodu Mbay moom, day xam ne tabian bi Moodu Mbay amee dafa nekk safara. Moodu Mbay tabian bi safara la, étoile bi nag nekk sams, maanaam soleil. Donc bu ko defee leneen li ci topp mooy mu xam ne baax na ci moom muy saraxe mbiskit wala mburu wala pain au lait wala xeetu beñe, loolu yëpp baax na ci moom. Boo defee nag étoile am boobu dimanche dafay génn incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Lundi nag moom incha Allah dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Mardi incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Àllarba incha Allah dafay génn midi, benn yoon boobu rek lay génn. Alxames 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 16 heures. Àjjuma nag moom incha Allah mu ngi génn bu soobee Yàlla, 1 heure, benn yoon boobu rek lay génn. Samedi moo ci topp, 10 heures la étoile boobu di génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Bu ñëwee nag ci Xadi Mbay, moom nag Xadi tabian bi mu am dafa nekk maayu. Maayu nag soo ko waxee moom mooy ndox. Étoile bi nag nekk xamar. Donc étoile u Moodu moo ko tiim ci ni ñu ko mën a waxee, maanaam Xadi Mbay moo gën a suufe, moom mu ngi nekk ci juróom-benneelu position ñi seen tabian doon ndox, te Moodu mais mu ngi nekk ci ñeenteelu position, waaye moom Xadi Mbay mi daal tabian am ndox la, étoile bi nag nekk xamar. Donc bu ko defee li ciy baax rek mooy mu xam ne war na mën saraxe lépp luy firi, moo xam pomme, banane wala raisin wala yooyu yëpp rek, ba ci meew sax mu di ko saraxe baax na, ba ci jën mu di ko saraxe baax na, soow yooyu yëpp baax na mu di ko saraxe. Ñu ñëw ci étoile bi ban heure lay génn. Lundi bi étoile bi mu ngi génn, xawma dimanche bi étoile bi mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si incha Allah 17 heures. Lundi 7 heures lay génn parce que lundi étoile am mu aaye, donc Yàlla mën na dogal altine di doon bis bu neex ci moom, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mardi bi étoile bi mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Mercredi nag moom dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si bu àndee ak dogal Yàlla 3 heures. Alxames incha Allahu taala bu soobee Yàlla dafay génn Midi benn yoon boobu rek lay génn. Ajjuma nag moom mu xam ne étoile bi dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu si 4 heures, mooy 16 heures. Samedi incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla, bu soobee Yàlla, samedi étoile bi dafay génn 1 heure, benn yoon boobu rek lay génn. Donc kon loolu moom mooy Modou Mbaye bi mu doon wax ak Khady Mbaye. Donc xam naa mel na ni tuddaale na ndax ànd na wala déet, waaye de toute façon moom kii ndox la, kii safara. Donc bu ko defee mu topp ci nag Daba Silla, mu mel ni kii Daba Silla lay laaj. Daba Silla nag tabian bi mu am moom dafa nekk aussi maa i mooy ndox, waaye nag étoile am moom marix la. Position am nag ci ñi seen tabian doon ndox, moom mu ngi taxawee ci première position. Donc bu ko defee Yàlla mën na dogal dund gi bëri difficulté léeg-léeg, waaye nag lu mën a xew naam étoile bi lëndëm na, mais nag fi mu taxawee mën na tax su góorgóorloo Yàlla mën na ko defal sutura bu baree bare bare. Donc kon mu xame ko noonu. Bu ko defee moom nag saraxam xorom baax na ci, xaal baax na ci, pomme rouge, waxuma nag pomme vert wala demee, mais pomme rouge baax na ci, diwlin bi jigéen ñi togge baax na ci, surtout diwlin bu ko laalee dina gis ne laal na lu am solo incha Allahu taala. Xeetu sarax yooyu ñu ko wax moom Daba Silla. Bu ko defee kon li ci topp mooy étoile am boobu ban heure lay taxaw. Dimanche 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Altine 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Talaata 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Àllarba mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Alxames 8 heures, bu demee dafay dellu si incha Allah 3 heures. Ajjuma bu àndeek dogal Yàlla, ajjuma midi, benn yoon boobu dong lay génn. Samedi moo ci topp. Samedi nag moom dafay génn incha Allah 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures, mooy 4 heures. Kon mu xame ko noonu te bàyyi ko xel, surtout sarax yi dina ko dimbali. Bu toppee sarax yi rek dina baax, lu mu ci dolli ci ñaan Yàlla mën na ko defal sutura ak jàmm, parce que lëndëm na wax dëgg Yàlla, waaye nag Yàlla jaamam la fi nekkal. Nañu di jéem di dox ci xam-xam rek, dinañu permettre xëy na difficulté yi mu mën mu mën mu mën mu ñu mën ci génn incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla. Kon ñu yem foofu rek, ñeneen ñu xaaraat ba suba incha Allah bu soobee Yàlla. Fàtte naa ku ma waxoon loo xam ne xaw ma ndax dafa mel ni mosoon naa ko tudd ci li ñuy wax ci étoile yi, xam nga, ak buruj. Loolu wax naa ko lu bari bari, mais temps bi moo la dul may pour nga bind ko ci tableau. Mooy ñiy wax ne maanaam 12, ñi jël étoile yi tudd ne 12 étoile la, te mu nekk loolu tudd ay buruj ci niñ koy waxee, ñu naan deux fois lay daw par jour, te loolu presque par un mois la, comme noonu ngeen ko xamee ci mbiru tubaab yeeg yu demee noonu. Wuute na ak étoile yi nga xam ne maanaam day ñëw ci suba si, mën na ñëw ñaari yoon, guddi gi mën na ñëw ñaari yoon. Loolu parce que heure bi mu fiy def par une heure de temps yu demee noonu, léeg-léeg sax mu ñëw benn yoon, bokkut ak yi nga xam ne presque ci weer bi lay daw. Mais loolu defaroon naa ko, yaakaar naa benn tableau, dinaa leen ko mën a après expliquer par ci peut-être voix boo xam ne di ngeen ko mën a gën a comprendre. Mais ça n'a rien à voir ak ñenn ñi li ñuy expliquer ci wàllu googu. Xëy na mën na am njuumte la, mën na am nag Yàlla daal xam nag, waaye lu mën a xew rek moom wuute na ci juróom-ñaari étoiles yooyu ñuy tudd yi asraar de soxla ak 12 yi nga xam ne moom moo nekk xëy na xeetu horoscope yi ngeen di gis ci journal yi demee noonu, mooy li ngeen di tudd ci lu mel ni lion wala lu mel ni scorpion wala lu mel ni poisson wala Saturne wala yooyu noonu. Donc loolu 12 la, ça n'a rien jotewul dara ak li ngeen di tuddee lu mel ni ñoom Jupiter wala yeneen xeet yu demee noonu. Donc dinañ ko expliquer ci par voie tableau incha Allah bu soobee Yàlla, parce que yooyu nit ki waru ci di def njuumte, parce que bu ci defee njuumte rek mën na ko sonal lu bari bari ci dundam gi.
Yàlla Yàlla def jàmm, salaam ci barke Alquranul Karim, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Serigne Moustapha ak ñi mi àndal ñoo leen di yëgal bésëb tarib alxuraan gi mi amal samedi yemook la 7 mai 2022 ci diwaanu Seeseen, ci diwaanu Njaaréem, jàkkaarloog jumaa ja. Bés bi mu ngi ko jagleel ndongo yi nga xam ne dañuy jàng
ca daaraay Serigne Moustapha.
Mu ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, mu ci woo waa Njaaréem, waa Seeseen, rawatina waajur yi nga xam ne seeni doom dañuy jànge
ca daaraay Serigne Moustapha.
Ci bésëb tarib alxuraan bii danañ ci amal ab conférence boo xam ne danañ ci waxtaane ñaari thème. Thème bu njëkk ba mu nekk njëriñu daara ci société bi, ki koy waxtaane di Serigne Khadim Mbacke. Ñaareelu thème bi di njëriñal xel ci dundu doomu aadama, ka koy waxtaane di oustaz Mor Thiam. Kon bés bangoog mbokk yi, di bésëb tarib alxuraan ñu jagleel ko xale yi nga xam ne dañuy jànge
ca daaraay Serigne Moustapha.
Mu ngi amee ca Seeseen ci diwaanu Njaareem, jàkkaarloog jumaa ja, gannaaw bu 15h30 jotee.